Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Au service du Coran, seen mbokk El Hadj Abdoul Dia di leen nuyu, ku nekk ci turam ak santam, di leen nuyu ci nuyoo bi gën ci nuyoo yi, di nuyoo islaam, di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di bégaat beneen yoon di dellusiwaat ci ëtt bi ngir tase samay mbokk jullit, fas yéene faram fàcce ak ñoom téere bii di Matnul Ashmawiyu. Incha Allah tey mooy sunu juróom benneelu jotaay. Ñu fas yéene nag dugg ci bunt bu bees, muy bunt bi jàngale faratay jàpp, ay sunnam ak ay ngëneelam. Kii buntu la, baabun boo xam day jàngale faraidul wudu wa sunanihi wa fadailihi. Kon borom téere bi nii: fa amma faraidul wudu fa sabaatun. Nee na de faratay jàpp juróom ñaar la. Bi ci njëkk mu ne an niya inda xaslil wajh. Nee na farata bi njëkk ci jàpp mooy yéene bi ngay raxas sa kanam. Mu ni ñaar, xaslul wajh, maanaam ñaar mooy raxas sa kanam. Ñett mu ni wa xaslul yadayni ilal mirfaqayni, maanaam raxas sa ñaari loxo ba say conc. Nee na mooy ñetteelu farata bi. Ñeenteel mu ni wa masxu jamii ras. Ñeenteel bi farata mooy masaa sa bopp léppam, mooy ñeenteelu farata bi. Ne juróomi farata mu ni wa xaslu rijlayni ilal kaabayn. Nee na juróomeelu farata mooy raxas sa ñaari tànk ba say dojor, maanaam ba say cheville. Juróom benn mu ni wal fawru, wala su neexee nga ni mu waalaat. Li ci am solo daal mooy méngale raxas bi ngay raxas, maanaam soo raxasee cër nga gaaw raxas beneen cër balaa muy wow. Juróom-ñaari mu ni wa tadlik, mooy dëlku, mooy bomb sooy raxas, maanaam jonju ragg sooy raxas cër yi. Kon yii ñooy juróom-ñaar farat yi nga xam ni moom la borom xam-xam bi wax. Kon bi njëkk mooy yéene, ñaar mooy raxas sa kanam, ñett mooy raxas sa ñaari loxo ba say conc, ñeent mooy masaa sa bopp léppam, juróom mooy raxas sa ñaari tànk ba say dojor, maanaam say cheville, juróom benn moom mooy al fawr, mooy gaaw, maanaam gaaw du question përëx përëxi, wante mooy soo raxasee cër daal gaaw a raxas beneen balaa muy wow. Juróom-ñaari mooy tëdlik, mooy bomb sooy raxas. Kon lii moom la borom téere bi indi ci juróom-ñaari farata yi. Léegi nag daanu leeral lenn rek ci yenn waxu borom xam-xam yi, ñi li nga xam ni mooy faratay jàpp. Am na ñeent yoo xam ni kam borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, mooy raxas sa kanam, raxas sa ñaari loxo ba say conc, masaa sa bopp ak raxas sa ñaari tànk ba say dojor. Lii moom borom xam-xam yépp méngoo nañu ànd ci ñeenti farata yooyu, ndax lan? Yëpp Qur'an moo ko yaxal. Léegi nag am na yeneen farata yu nu wuute, lu mel ne fii borom xam-xam wax na yéene, mais am na ñeneen yéene dàqunu ko, wante duñ koy dugal ci charte yi, ci charte lañ koy dugal, duñ ko dugal ci farata. Lu mel ne léegi ak tëdlik, bomb, am na borom xam-xam yoo xam ni jàpp nu ni bomb farata la, wante fii dañ koy indi ni farata. Beneen bi mooy am na borom xam-xam yi indi beneen xeetu farata nga xam ni fii borom téere bi jàppewu ko farata, te loolu dina ci sunna yi, moom mooy ak tartib baynal faraid, toftal bi ngay toftal sooy raxas farata yi. Loolu tamit ñeneen dañu jàpp ni farata la. Kon loolu moom mooy yenn leeral yi mu leen bëggoon indil nag, ngir su ngeen tasee leneen nga xam ni am na borom xam-xam wax leneen. Wante fii, comme ni ngeen ko xamee, téere bi ñuy jàng si mazhab Imam Maalik la tënku, moo tax mu indil leen juróom-ñaari farata yoo xam ni wax nañu ko ci tàmbale bi. Rabbil alamin. Kon ba léegi borom téere bi di eggale, di gën a leeral farata yi. Mu ni fa haadihi sabaatun, lakin yajibu alayka fi gasli wajhika an tuxallila sha'ra lixyatika in kaana sha'ru lixyati xafifan tazharu basharatu taxtuha. Borom téere bi ni yii de ñooy juróom-ñaari farata yi, wante nag war na ci yow sooy raxas sa kanam nga daal di taxlil sa sikkim, maanaam sa sikkim nga de taxlil mooy lan? Da ngay tooyal say baaram ndox, dugal ko ci biir sikkim bi, bomb ko. Waaye dafa am condition, mu ni in kaana sha'ru lixya xafifan tazharul basharatu taxtahu. Bu dee nag Boobu kañ nga koy taxliil, kañ ngay jël ndox tooyal ko say baaraam dugal ko say sikkim di ko bom, mooy bu dee sikkim bu woyof la, boo xam dafa woyof, nga xam ni da ngay gis deru sikkim bi, nga xam ne am ñoo xam seen sikkim tuuti la ñu am, da ngay gis seen deru sikkim. Wante nag mu ni wa in kaana kathifan, bu dee nag sikkim dafa dëll, nee na fa laa yajibu alayka taxliluha, su boobaa nag du soxla nga koy taxlil, boobaa da ngay jël ndox rek daal di koy jaar si kaw noonu mel ku koy masa. Mu ne wa kadalika yajibu alayka, nee na ba léegi war na si yow fii xasli yadayka, maanaam sooy raxas sa ñaari loxo, antu xallila asaabiaka ala al mashhur. Nee na ba léegi bokk na ci leeral yu mu indi ci farata yi, nee na li gën a siiw ci borom xam-xam yi bokk na ci farata yi sooy raxas sa ñaari loxo nga taxlil tamit say diggante ñaari ay baaraam, c'est-à-dire da ngay jël ndox bi sooy raxas, da ngay jël sa baaraamu, exemple sooy raxas loxo ndeyjoor, da ngay fexe ba jël say baaraamu càmmooñ dugal ko say baaraamu ndeyjoor di ko bomb di ko taxlil si diggante baaraam yi. Kazaalika sooy raxas sa loxo càmmooñ nga jël sa loxo ndeyjoor daal di jël say baaraam dugal ko si diggante baaraam di ko raxas, maanaam taxlil mooy dugalante baaraam yi di ko raxas. Kon lii la borom xam-xam bi leeral ci li nga xam ni moom mooy farata yi. Kon xam naa ñu jéem a tënk bunti foofu rek, ni wax bi nag lépp loo xam ne jub na suñu borom xam loo xam dëng la man mii la. Incha Allah sunu Yàlla maye ñu dellusiwaat ñu doon dugg ci sunna yi. Wa jazakumullahu xayran.